Waaw, parce que man su ma xësee bay wax wala bay gis li ma gis ni mooy dëgg rek, loolu laay àtte. Waaw, man nag dama génn ci ay émotion ak yooyu. Doyen Gueye wax na lu am solo. Jàpp naa ni nag bu ñu eggee à ce niveau là ak Moustapha Diop, c'est parce que tout simplement ñi ko soxla nag, ah, am na lu ñu xam nag. Te femme bi aussi, bul fàtte ni ñenn ci ay mbokkam nee nañ yor nañ ay enregistrement audio di. Mais femme bi kàngam la, jàngkat la si wàllum xam-xam. Xool nga parcours am ak fi mu jaar yëpp ak poste yi mu jot a diriger yëpp, di nga yaakaar ne dina jël alal ju toll noonu di ko jox Moustapha Diop te du bàyyi benn trace. Intellectuel yi doo fu ñu nag lu ñu dof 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 lu moom. Laajal enseignant yi wala jàngalekat yi.
Bu nee nit ki bu lebee sax 20 millions, bu matee 20 millions.
Dama ne la jàngkat yi, demal nga laaj jàngkat yi. Ndax ñoom dërëm sax laa wax bu ñu ko génnee am na benn fu ñu làq, fenn fu ñu ko bind wala fu ñu ko def. Moo tax man la man nekkuma si ay émotion. Monsieur Guèye wax na lu am solo. Gis nga Assemblée nationale bi, yaakaar naa dina bëri ñu jóg de. Waaw, Amadou Ba, déggoo leen, xam nga kenn waxul waxam, chef de l'opposition.
Déedéet.
Ragal naa dina jóg de.
Kon moom aussi mi ngi xaar.
Waaw, mais waa PDS, le juge là, les juges yi nekkoon Conseil constitutionnel defuñu woon plainte pour leeral mbir mi ci affaire corruption bi ñu ko jiiñoon. Plainte boobu da nga see dégg dara?
Déedéet, dégg.
Du dañ ko bloqué woon? Bu ñu ko réactiver dañ koy soxla.
Kon mbir mi étape par étape la.
Waaw, dama ni moom dañ ko tudd ci loolu. Loolu taxoon na ñu naroon fi reporter élection présidentielle. Plainte bi, ñoom defoon nañ plainte ba dugaloon ko juge yi. Loolu moo bloqué woon commission kii bi parlementaire bi njëkkati woon. Plainte boobu kenn xamul fu mu mujj. Dañ ko war a yëgalaat nag, ñu xam qu'est-ce qui se passait, est-ce que li ñu doon wax dëgg la am du dëgg. Loolu benn la. Abdou Karim Sall, boo nee Abdou Karim Sall, ñëpp dañuy yaakaar ne affaire Oryx yi la wala affaire 45 milliards yi. Xam nga ñu bëri loolu lañ jàpp. Mais Abdou Karim Sall, rapport Cour des comptes moo ko tudd ci 185 hectares yu mu joxe ci forêt classée bu Thiès, jox ko QVS, mooy société QVS, te foofa noonu waruloon ko woon a jox parce que ñim ko jox mbay lañ fa doon def, te depuis 2018 2019 loi bi dafa tere pour ñu bay fa. Demal nga laaj waa kada waa defe naa waa kii ñiy bare kii yi.
Cadastre.
Cadastre am na benn structure ah bu dul cadastre. Waaw, mooy ñiy def arrêt kii.
DSCOS.
DSCOS.
Waaw.
Demal nga laaj DSCOS ñaata yoon la ñu somee ñooñu pour ñu jóge fa. Ñooñu bu ñu fa toogee ba mën fa am sañ-sañ, Abdou Karim Sall la, Abdou Karim Sall tax. Xam nga Sénégal bi autorités yi ñëwee dañoo évoquer la masse salariale ne dafa yokk. Ñi gën a yokk la masse salariale sénégalaise, Abdou Karim Sall mii ci la bokk. Dama nga laaj ko ci structure yi mu nekkoon, environnement bi mu nekkoon ak yeneen, ndax jëlul ay booy yoo xamante ni sur le terrain politique rek lañ ko nekkaloon, dugal leen fa. Ñaata nit lay enregistré ñu doon fayee ko te liggéeyuñu? Il faut ñu def ay enquête si loolu. Affaire 45 milliards ak yooyu ñoo gën a tuuti ak Oryx yi. Rapport Cour des comptes mu ngi koy xaar. Bi Ousmane Sonko taxawee Assemblée nationale di wax si moom, ñu bëri dañoo yaakaaroon ni loolu la, alors que rapport Cour des comptes bi la, parce que yor na ko. Thierno Alassane Sall mi mbiram ak kii leeragul.
Moo kan?
Moo Farba Ngom leeragul de.
Ah kay.
Déedéet, leeragul. Ñoo bokkoon régime de, ñoo bokkoon benn gouvernement, te moom nag moo ko tuumaal de.
Noo toog wax ci télé.
Ah waaw, loolu foog mu leer.
Doy na waar de.
Loolu foog mu leer.
Jël na ma jël.
Dama ni loolu dafa war a leer.
Ah jëwriñ.
Ah, dina leer de. Xaw ma nag, xam naa jëwriñ dina ñëw ci loolu. Waaw.
Farba ko wax de.
Waaw, loolu moom xam naa jëwriñ dina si ñëw. Maintenant nag Moustapha Diop ñëw na Assemblée nationale, te pour la plupart li ñu doon gis mooy da ngay am un défenseur bu ñëw taxaw pour défendre la. Am na courage am, ñëw na taxaw na, wax na li mu bëgg a wax. Waaye li ma ciy rafetlu rek mooy liggéeyu Assemblée nationale. Parce que Maître Tall wax na devant moom ne ko la ñuy santé Assemblée nationale mooy Moustapha ngi nii toog. Xam na ni ba ñu tàmbalee procédure beeg léegi kenn jal salfaañewul àqam ak yelleefam. Kon da ngay gis ni rupture am na.
Waaw.
Rupture feeñ na fa de.
Dëgg la bu baax.
Assemblée nationale bi, rupture feeñ na fa.
Bu baax, oui.
Thierno Alassane Sall mii.
Li nga gisagum bokk.
Waaw, ci liñ ah man ci liñ gis lañuy àtte, liñ gisagul kay kenn mënu koo àtte. Liñ gis nii kay mu feeñ suñu kanam.
Waaw, mu ngi noonu.
Guy Marius Sagna, sous l'époque du président Macky Sall, ñaata kii proposition de loi la def te kenn faale wu. Fii au moins ku dugal proposition de loi ñu tontu la.
Ñu xool. Ah, mais kii Thierno Alassane Sall, bosom bi nag, bosom bi amul.
Non, tontu nañ ko. Déet, tontu nañ ko.
Waaw, dafa am fu favorable quoi ci moom moo tax.
Ah.
Maanaam dafa li nga ko tontu, maanaam nekkul ci, nekkul lu ko neex quoi.
Waaw, mais bu ko neexul lu mu si mën? En tout cas ñoom teg nañ ay motifs, nee nañ fi mu toll nii dañoo am ay jafe-jafe budget, yooyu lañ indi comme motif teg ko. Mais lu mu bon bon laal nañ ko, mënoon nañ ko fa teg.
Def ni président ñoom ñi fa nekkoon ni ñu doon def ma 10 projet de loi, proposition de loi le Guy Marius Sagna def Assemblée nationale, kenn faale woo ko. Tey ku bind premier ministre def question écrite, da lay tontu ji. Xam nga ni muy waajal delluwaat Assemblée nationale pour tel tontu question écrite yi nga xamante ni ñenn ci député yi. Loolu rupture la. Tey li ñu bëggoon pas à pas ci fonctionnement Assemblée nationale bi mi ngi am. Kenn nekkatu fa naan diw bu ñëwee dinañ ko saaf ak dinañ ko lekk ak dinañ ko warax, amatul foofu. Gis nga loolu yow?
Mais gis naa ko.
Gis nga débat de qualité bi. Débat de haut niveau moo fa commencé di am. Loolu daal moo am solo. Ñi fi doon taxaw ne dañ théoriser Farba Ngom, dañu jël salfaañe yoonam, et cetera, tout ça, mën leen def leen ndànk. Aïssata Tall Sall, lii muy def ni politique kese la. Moo leen gën a xam ni Assemblée nationale mënu faa am dossier. Dossier moom, c'est devant le juge d'instruction. Fii li procureur sàkku ak la mu bind rek, loolu la commission bi di jot, commission des lois, maître Tall loolu lay jot, te loolu la mën a teg à ta disposition.
Bien sûr.
Mënu la génneel dossier. Dossier moom devant le juge ak say avocat, ñu tegal la ay charges, loolooy dossier bi. À partir de ce moment là nga commencé nag défendre sa nit bu nekkee avocat. Mais nañu dellu l'histoire récente bi ñuy yëkkati Ousmane Sonko mbalaanu kiraayam, fii la ñu fekk ñun ñëpp ak ñeneen. Yëkkati nañ fii sous le régime du président Macky Sall 10 levées de l'immunité parlementaire yoo xam am na fi, yoo xam fii la ñu fekk. Ñu ci bëree bëri dañu enfreindre totalement seen ay ak seen ay yelleef. Rupture boobu daal sur le plan institutionnel, ñu ngi gis ni am na ay amélioration yoo xamante ni mi ngi commencé di
Merci beaucoup Diori Ndiassé. Sa jàngat ci mbirum Moustapha Diop, yaa wax na ko léegi. Ah, li ñuy sa rafetlu mooy li mu teew wax xalaatam par rapport ak mbir moom nga xam ne mooy mbirum mu ko tënk ak Tabaski Ngom.
Sa stratégie rek lay def. Stratégie rek lay def ngir dox sunu xel. Mais sur 18 millions de personnes, soxna si mën na ci joxoñ kenn daal ne ko ne yow laa jox xaalis bi.
Macha Allah.
Ma ne ko sur 18 millions de personnes, soxna si mën na ci jóg rek joxoñ kenn ne ko yow laa jox xaalis.
Waaw, ay candidats yu bari.
Waaw.
Millions de personnes.
Waaw.
Tànn kenn.
Mu tànn kenn.
Nga am courage yóbbu la ci yoon.
Waaw. Mais nañ xoolaat rek lu yenu maanaa ak lu yenu.
300, muy 300 millions. On a convoqué ses chauffeurs rek, gars yi déglu nañ leen, mais gisuñu dara quoi.
Xam nga man Moustapha Diop, fi mu bëgg teg affaire bi, man foofu laa nanguwul. Dëgg mooy dëgg sax, bu fekkee di maanaam Yàlla ci boppam moo ko wax, nee na ni ngeen di jëflanteeg seeni biir, na ngeen laaj ndimbal seen loxo ndeyjoor. Xam nga loolu mooy lan?
Mooy lan?
Mooy li ngeen di jëflante na ngeen ko bind.
Dëgg dëgg, bind ko d'abord.
Ah waaw, ah xamoon ne l'islam charia moo njëkkee ne jokkalante boo gis, même bu dee 1000 laa lay lebal sax, daaw dama ko war a bind.
Noir sur blanc kay.
Waaw, yow foofu fii rek la ñuy sàggane yooyu. Italie boo ñëwee, boo duggee ci bar nga jënd café, dañ lay jox reçu.
Suba tax.
Boo duggee ci boutique, boo jëndee lu mu tuuti tuuti, dañ la war a jox reçu.
Mandarga.
Waaw, man dugg naa ci Italie, dugg naa sama dernière kii bi, dugg naa ci boutique électronique, jënd fa ay casque. Leneen la ma bëgg amu fa, ma dem duggaat ci beneen boutique électronique. Contrôleur bi, maanaam kii def sécurité bi, comprendre ñuy dox ci biir di sécurité bi, gis ma takk casque bi, mu laaj ma casque bi foo ko jëlee. Pour man dama koo dajji ci biir boutique bi, takk ko, mais sama reçu moo ma ci génne.
Dañ ko wanee.
Même enquête, même enquête.
Waaw.
Nga ne heure bi sàngam maa ngi woon fii. Yooyu da lay dimbali.
Da lay dimbali.
Dimbali. Mais bu ma yorul woon reçu bi wala bu ma ko sàggane woon, waa ji mën na jàpp ne parce que modèle casque boobu am na ci magasin bi te bu bees la.
Benn la.
Léegi moom fi mu bëgg teg affaire bi mooy que ni ndaw si yorul kii.
Yorul reçu.
Yorul.
Maanaam mandarga, maanaam fi mu bind daal.
Waaw, amul décharge.
Naa ko nangam, ok.
Waaw, amul reconnaissance de dette, amu ko, amul décharge, boobu foofu la ko bëgg a teg.
Dafa nooy de, foofu nooy na de. Foofu nooy na de.
Mais nag xam nga li booy yi doon wax naan alalu nandi tey mi ngi ci loxoy ngaaka.
Alul naan tey.
Mi ngi ci loxoy ngaaka.
Ah ah, man xam man ngaaka laa xam.
Ah waaw, xanaa xamoo ni nit ku nekk yow nit am na ñoo xamante ne yow ci seen ignorance moroom rek la ñuy dund.
Moo tax Sénégal doy waar. Moo tax dóor bi bari.
Daouda, Sénégal fii moo ngi gis ku am 100 millions di xool sa 2 millions pour lekk ko. Nit day am 100 millions di xool yow sa 2 millions nu mu ko lekkee.
Non.
Gars yi am na si fa nga xamante ni seen deal yëpp ci kaw xaalis la. Pour nga mën a deal dëgg sax, foo nga am xaalis. Boo yorul, am na yenn dimension de deal yoo xamante ni mënoo fa àgg.
Dootu mën dugg. Waaw.
Tamit ñoom lan moo tax di nga un pays corrompu dafay accueillir, dafay attirer tous les grands corrupteurs. Du Frank Timis noonu la ñëw dóor suñuy teenu pétrole dem yoonam. C'est ça, Frank Timis ñëw xam na ni gars yi ay complexe nit ku weex lañ te c'est des corrompus.
Mais moom démb ci dimension spirituelle bi ñu bëgg a dugal.
Ba li ma ci gën a métti Non, loolu.
Taalibe Sëñ Tuubaa laa. Waaw, c'est taalibe Sëñ Tuubaa.
Loolu dafa am sama benn, dama doon def exposition maak sama benn xarit, ñu bokk jël benn stand, ñu war a fay stand bi en moitié, bokk liggéey quoi, ku nekk jël benn partie. Ñu jël engagement ba joxe avance, ñu ñëw. Xam nga waa ji signé, ma signé, muy indi ay bagages am, indi samay bagages, ñu tàmbali liggéey. Mais bàyyi bi du ñëw. Man taxaw sax damay xëy, damay ñëw, damay liggéey. Moom bu ñëwul sax, marché sax bu ko bëgg ma koy jaayal, bu ñëwee ma ne ko am lii laa la jaayal. Mais chaque fois la ma ko doon avertir ne ko sama waa ji bu dema ma ne ko respecter affaire bi parce que fay bu jotee dañoo war a fay. Waaw, mais non, coow di jib, jàppal bàyyi, xaw nga. Mais ba fay jotee ñu war a fay, yorul lu fay. Confisqué baan ma bàyyi mais ma barki sëriñ barki ma ne ko xam nga lu ma la bëgg a yëgal: bu fi indi Yàlla, bu fi indi yonent bi, bu fi indi Sëriñ Touba, bu fi indi Cheikh Ibra, bu fi indi kenn. Lii affaire de rationnel la, affaire de logique la. Avertir naa la, liggéey la, yaa ko tey.
No business, no pitié in business.
Waaw, comprendre nga? Bul indi mbiru Yàlla, bul indi yonent bi, bul indi taalibe Serigne Touba, bul indi taalibe Cheikh Ibra, bul indi taalibe yooyu amul.
Y a pas de sentiment qui tient.
Ah.
Non, y a pas de sentiment qui tient.
Mais yow, Yàlla sax moo ko wax. Yonent bi ay rivalam ñoo njëkk a tabax jàkk. Jàkkay Médine. Naafeq yi dem tabax jàkk à côté. Yàlla di leen dénoncer. Daal yonent bi bul julli ji ci jàkk ja. Parce que te ñooñu ni ñuy wax yonent bi non, dañu ko def pour gën a yaatal, pour gën a yow, est-ce que comprendre que.
Waaw.
Yàlla ne ko waaye yow ñii.
Seen pexe jubul.
Xoolal, mën nañuy wax dëgg mais dëgguwuñu. Xëy nga wax ji. Mën nañuy wax dëgg de mais dëgguwuñu, amuñu sincérité du cœur tamit. Te dañoo yàgg dóor ci loolu, dañoo yàgg dóor par voie sentimentale, par croyance, parce que nit ki loo gëm da nga koy bëgg. Te daf lay jaral. Léegi nag dóorkat yi dañoo mën a ji, mën nañ la waatal billaay wallaay talaay indi kaamil teg. Ñaata nga fi gis ñu képp fi homme politique muy weddi di dem ci télé bi indi kaamil teg?
Waaw, du prouver.
Ah, fen rek la ñuy def. Ci nga koo fi waxtaanal lu yanu maanaa loo xamante ne xel nangu na ko mu waat. Bu waatee rek jàppal day fen. Waat.
Dégg nga, woor day woor nag.
Ah mais non, dama lay wax rek. Gis nga, ah mais yow kuy wax dëgg dina waat.
Waaw, dëgg.
Diop, yow kuy wax dëgg dina waat.
Dëgg fa Yàlla, dëgg Yàlla.
Ah.
Loolu moom waaw, loolu moom jaru ko, jaru ko de.
Li ngay wax dëgg la.
Sàqlaay taala ngay xool.
Waaw, ma ne xoola, kuñ ci téye waxal nii jàpp nga génne di caution teg sa affaire leeru.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Quand je suis droit dans mes bottes, j'ai.